Xibaaru marax yi ci Asfiya TV, mbokk yi, bu ngeen taaxirloo ma jox leen li ci gën a fës. Bokk na ci li ñu war a jukki ci yële jotaay xibaar, caravane de la liberté, njiital Pastef Ousmane Sonko jamono ji kon jóge na foofee ca Sikicoor war a dëgmal si ci Ndakaaru. Moom nag mbooloo mu takk moo koy gunge ci dox googe nga xam ne mu ngi koy amal jamono ji. Ca boobu jamono moom El Malick Ndiaye, ñu min ko ci yore kàddu Pastef, nee na nag kii di Macky Sall di njiital réew mi dafa war a rek kon yeewi ñi ñuy tuddee détenu politique. Bu ko defee loolee bokk na ci li mun a yombal dialogue bi nga xamante ni moom la ñu war a amal. Ay kàddoom ni ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ñii nag di liggéeykat yu waa ONAS, ñoom nag jamono ji la ñuy sàkku rek ci kon njiital këru liggéeykaay gi moo di mu fexe ñoŋal seeni ay conditions yu ñuy liggéeyee, ndax nag nee nañ ñi di prestataires yi ak seen wàllu dëkkuwaay lu ñu war a xoolaat la ci biir këru liggéeykaay googule. Nawet baa ngi jub si, ñu wax ci wàllu sibiru ak li nga xamante ni moo di fàggu gi ci war a am, waral nag programme national de lutte contre le paludisme fi mu ne nii nag mu ngi ñaax askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax matuwaay yi ñu war a jël ngir mën a mucc ci bile feebar. Reportage bu yaatu ak Gala Daouda Sall ci biir xibaar lay doon. Mbokk yi, lii mooy li ci gën a fës. Bu ngeen taaxilu léegi ñu ñëw ci faram-fàcce ak leeral. Jërë ngeen jëf. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, di rafetlu seen ànd ak teewul Asfiya TV ngir am fi ngeen gi xibaar. Xibaar yi dañ koy tàmbalee ak li nga xam ni moo di wàllu politique. Njiital Pastef Ousmane Sonko jamono ji bàyyi ko na foofee ca Sikicoor, war a dikk kon fii ci Ndakaaru ci caravane de la liberté bi nga xam ne junjoon na ni dina ko amal, ànd ceek kon ñi nga xam ni ñoo di mbooloo mu takku mii ngeen gis mu ànd ak moom, mu bàyyi ko foofee ca diwaanu Casamance, war a ñëw Ndakaaru ñibbisi fii ci cité kër góor gi. Waaye liñ nemmeeku rek kon foofee ca Kolda ci caravane bi jot na am ay jàmmarloo yoo xam ni nemmeeku nañ ko ci wàllu woowee, ñenn ca askan wa kon ak ñii di jàppal tànk Ousmane Sonko La ñu xamle ni jot nañu jàkkaarloo ak ñenn, jàmmaarloo kan ñenn ci ay takk der. Yéen a ngi koy gis noonu ci kon nataal yi. Lii nag di vidéo yoo xam ne mu ngi xew sànq foofe ca Kolda, di kon manifestation boo xamante ni am na ci caravane bi di ànd ak Ousmane Sonko. Mbokk yi, ci wàllu Ousmane Sonko sax la ñuy des ci partem. Kon waa Pastef dañoo jàpp di rek kii di Macky Sall di njiitu réew mi dafa war a teggi loxo ñii ñuy duppee détenu politique, waaye itam mu leeral taxawaayam ci wàllum troisième mandat. Bokk na ci tamit li nga xam ne moo di élection 2024 yi, ñu fexe jël matuwaay yoo xamante ni warees naa mun a tax élection yi am. Loolee nee nañ bu ko defee ñoom dina mën a yombal dialogue bi, ndax nee nañ nag lu ko moy xamle nañ ni sax ni duñ ci bokk benn yoon. Ki yëkki yile kàddu moo di El Malick Ndiaye, di nag yore kàddu Pastef. Moom nag dikkaat na ci li nga xamante ni moo di ñëwu Ousmane Sonko fii ci Ndakaaru. Nee na dina ñëw tey ci guddi gi, waaye day sàkku rek ñi di takk der yi li nga xamante ni wër nañ ko ca këram fii ci cité kër góor gi, ñu daal di yeewi kon waa gox googule, bu ko defee jàmm mun a am. El Hadj Malick Ndiaye moom la ñuy teewlu ay kàddoom.
Macky Sall bu taxawoon fii ne xaraam ni ma ko waxee woon du ma def troisième candidature, réglé na 50% jàmmi Sénégal. Bu taxawoon fii ne comme na ma ko waxee woon, am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama loxo ndax su ma ko laalee dëkk bi tàkk. Yow dossier boo xam ne da ngaa def ni sa loxo laalagoo sax dëkk bi tàkk, xanaa boobu waxuma la loxo waaye da nga cee war a tëdd, d'autant plus que dossier caaxaan la. Donc bu arrêté woon cabale judiciaire bii, changé code électoral am bii, ñoom Khalifa, Karim ñëpp mën a bokk. Mu ne man bokkuma ndax warul bokk, moo ko wax te constitution bi wax ko, moom mu wax ko, sëñ si sëriñ si wax ceeg moom, mu xam ne warul bokk, daal di génne 400 personnes yi mu nekk di dugal ci kaso bi nii, ñi nga xam ne ñëpp Pastef lañ bokk wala ñuy jàppal tànk Pastef lañu, continuer di ñu traquer, tekki bu mu jaam gi mu ñu takkal ñun nga xam ne ay gor lañ. Bu defoon loolu, wallahi al azim, Sénégal yi bu ñu noyyee ñëpp noyyi gi ñëpp foo toll di nga ko dégg ndax ouf de soulagement. Di wax ne président Ousmane Sonko dina jógee Ziguinchor tey incha allah, fas yéene naa def caravane de la liberté ci jàmm ak salaam, dox ñëw Ndakaaru. Bu ñëwee dina dem këram, waaye ngalawaay seen barrière yi ak seen force de l'ordre yi nañ leen fa jële. Président Sonko ku ko xam-xam ne du kii daw, ku ko xam-xam ne du yaafuus, ku ko xool xam ne du ragal, ku ko xool xam ni ku bëri yërmande la, koo xamante ne nii du tooñ, waaye nag du seetaan ñu koy tooñ di ko tooññar bi. Ñoom buñ ko bàyyee ci jàmm ak salaam mu ñëw, fu mu jaar ànd ak mbooloo nag kenn mënu ci dara. Nañu muñ te xam ne loolu mbirum Yàlla la.
El Hadj Malick Ndiaye ci seen émission Grand Entretien ci Asfiya TV di ngeen ko mën a am à partir de 21h, 9 waxtu ci guddi. Kon ci kanam tuuti di ngeen am waxtaan bu yaatu gi ñu sekk ak moom ngir dellusiwaat ci tolluwaayu réew mi. Mbokk yi, tolluwaayu réew mi ci la ñuy desandi dem ca pencum ndaw réew mi. Nekkee démb foofe ci Assemblée nationale, gouvernement bi jot naa jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di député yi kon ngir dikk ñoom ci li ñuy duppee question orale, laaj ak tontu la kon ci lii di tolluwaayu réew mi. Amadou Ba nag nee na lépp loo xamante ni secteur d'activité la jot nañ ci waxtaan, waaye tamit sottante nañ ci xalaat. Moom nag day fësal mbégteem ci wàllu woowu tey xam ne ni saa su nekk rek bu ko assemblée bi laajee, ñoom gouvernement bi daañu ñëw waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Amadou Ba la ñuy teew lay kàddoom.
Bari na lu ñuy wax di ci accuser fekk dañoo xamul te démocratie li ci ëpp fii lañ ko war a defee ci diggante institution yi. Ci ñun dañoo war a ñëw di waxtaan ak Assemblée nationale. Tontu nañu, jàpp nañ ni tontu yi leer na. Dinañ fi ñëwaat, dinañ ko def weer bu nekk, saa yu ñu soxlaa dinañ ñëw waxtaan ak ñoom. Ministre bu ci nekk fi ñu la féetale ak liñ la laaj wax nga ci loo xamante ni jàpp naa ni leer na. Maintenant bu nekkee am na loo xam ne des na dañ ko war a mottali, bu boobaa nag ministre bi la wala premier ministre la ak presse bi. Waxtaanee nañu yëpp, moo xam koom-koom la, moo xam politique la, gis-gis yi ak dégg-dégg yi, ndax état dafay tegu rek ci yoon. Ku bëgg a wàccee état ci yoon rek am jafe-jafe, ndax état moom ñun ñëpp am intérêt sàmm ko nu mu gën a baaxee. Bu boobaa la ñuy mën a wax koom-koom, bu boobaa la ñuy mën a wax développement, bu boobaa la ñuy mën a wax démocratie. Parce que bu yàqoo loolu nga xam ne ñun moom la ñu bëgg, maanaam ànd bokk réew mi, ku nekk la nga doon nga doon ko, Réew mi jëm kanam, loolu day jafe.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi. Liggéeykat ya nekk ca ONAS, di kër gi nga xamante ni mooy saytu wàllum assainissement fii ci réew mi, ñoom nag nee nañ jamono ji bu ñu sañoon kon kilifay këru liggéeykaay gi ñu xoolaat bu baax a baax anam yi ñuy liggéey ñoom liggéeykat yi. Bokk na ci si seen wàllu contrat, ci kon prestation de service bu ñuy def, waaye itam seen wàllu dëkkuwaay, ndax bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ koy jànkonteel. Loolee la ñu xam ne ci ab jotaay goo xamante ni sekkoon nañ ko ak njiital kër gu liggéeykaay googee di ONAS, di Mamour Diallo. Seydou Tall mu yore kàddu liggéeykat yi, moom lii la xamle ci suñu micro.
Revendication yi nga xamante ne camarades yi chargé nañ ma ma lire muy doléance yi. Benn bi ci jiitu muy mise à disposition des terrains de la Patte d'Oie. Boobu noonu mooy doléance bi nga xamante ne personnel bi bëgg nañu, xam nañu yaa ngi ciy dox, umpale wuñ ko benn yoon, waaye bëgg nañu également nga gën a bëral jéego yi ba ñun ñi nga xamante ne dëgg bi nga xamante ne nekk na suñuy tànk mu daal di deñ, comme ça ñu mun a dox nu mu waree. Mise à disposition de l'ambulance médicalisée, parce que loolu noonu sa yéene la, yow yaa ko fi waxoon dige fi, te également xam nañ ne mu ngi ci yoon bi, waaye dañ la koy fàttali rek. Mooy effectivité de l'octroi de la prime d'assainissement bi nga xamante ne tënk nañ ko daal di koy nasaale ci accord d'établissement bi. D'accord, ñu la koy fàttali parce que wax nañ ko personnel bi ba pare te ñëpp am nañ ci yaakaar. Augmentation de la prime de risque à 50 000 francs, ndax ñëpp xam nañ ne tey risque yi travailleurs ONAS di jànkonteel ci ay xeetu jàngoro bu nekk, ci ay xeetu gaz, ci ay risques yi nga xamante ne ay risques naturel la wala ay courant yi nga xamante ne ci biir ndox yiy traîner, gis nañ ne 10 000 francs yi nga xamante ne moom mooy prime de risque bi jamono ji néew na trop, te monsieur le directeur général suñu sañoon nga yóbbul ñu ko ba 10 000. Te instant yi itam gëm naa ne dinañ ci am solution bu soobee suñu borom. Finalisation des contrats des véhicules pour les cadres, parce que amoon nañu yéene ñu am benn car plan au sein de la structure, jottali loolu nañ ko, waaye ñu la koy fàttali rek ndax dossier boobu noonu tamit ñu mën ko finaliser.
Gannaaw ba ñu yekkee seen kàddu ba noppi nag, directeur général bi xamal na leen ni fi mu ne nii du ni ONAS dafa lànk rek kon jëfee yile ci ay revendication, waaye dafa fekk ni kër gi dafa toll ci jamono yu metti yoo xam ni nee na nag du ni guléet la fa am, waaye ñoom daañu jëf seen kéemtalaay kàttan ngir soppandi ko. Mamour Diallo mooy directeur général bu ONAS.
Wax dëgg Yàlla, xëy na salaire prestataire yokkuwul, xëy na avantage yi yokkuwul lu bari, waaye ñi ngi góorgóorlu ak suñu kemtalaay kattan pour améliorer seen condition de vie et d'existence. Ndax améliorer condition de vie et d'existence weesuwul ngay fay salaire à temps et à date. Il faut ñu waxante dëgg. C'est une situation qu'on a trouvée ici. L'effectif des prestataires moo ëpp l'effectif du personnel permanent. Directeur général bu leen jël, bu jël engagement wax leen ni mën na recruter tous les prestataires, wala comme il l'a demandé mu recruter ci un nombre conséquent, xaw ma nu mu ko tuddee, ban adjectif la utiliser, daf leen di wax lu leen neex rek. Ce n'est pas possible. Nous sommes dans une position difficile. Je pense que d'ailleurs bu ñu amee contrôle inspection du travail mën nañ dal suñu kaw. Je parle sous le contrôle du DRH qui vient du ministère du Travail. C'est la vérité, c'est la vérité. En revanche, wala boog par contre, j'ai demandé à ce que ñu mettre en place un plan d'absorption progressive donc de ces prestataires-là en fonction des besoins yi ñu am, mais également des possibilités de l'ONAS.
Mbokk yi, li nag di liggéeyu notaire yi, ñoom nag jamono ji li ñu soxla mooy ñu yeesal seen secteur bi, ndax bëri na ci lenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoom it daan nañ ko faral di jànkonteel, waaye fi mu ne nii dafa mel ni saafara mu ngi ci bëgg am bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall. Moom nag li mu xam la rek moo di lii di jumtukaayu xarale yi dinañ ko dugal ci biir secteur notariat ngir gën ko mun a jëmmal ba ñoom notaire yi ñu mën a def seen liggéey, waaye itam ñu ubbi secteur bi ba ndaw ñi ak jigéen ñi am ci place bu mucc ayib. Moom nag woo naat na ñi nga xam ne ñoo di notaire yi ñu gën a bàyyi xel bu baax seen àq ak seen yelleef ci wàllu liggéey wi, lépp rek ñu teg ko ci yoon. Moom Ismaïla Madior Fall moo xamle kàddu yu nu mel.
Liñ ci bëgg rek mooy moderniser profession bi, ubbi ko, jeunesse bi gën ci dugg, waaye tamit moderniser ko suñ koy wax mooy itam dugal ci digital. Mu am benn plateforme boo xamante ne su fekkee da nga soxla service notaire bi, du mat forcément ngay déplacé wu. Acte yu bëri ñu mun ko def ci ay plateforme numérique. Notaire bi su koy liggéey dafa war a dëppoo ak yoon. Dafa war a dëppoo ak yoon, waaye dafa war a dëppoo aussi ak loo xamante du yoon, waaye lu am solo la, mooy déontologie am, mooy itam ni mu war a doxalee te ci conscience am mu xam ne lii lu jub la. Notaire yi nag loolu ñu ngi koy def ci Sénégal, ñu leen ci sant, di leen gërëm, waaye di leen encourager, ndax gis nañ ne liggéey bi ni ñu koy defee kat rafet na. Waaye notaire yi tamit su fekkente ni dañu def liggéey bi te niñ koy defee dëppoowul ak yoon, yoon tam mën na dal ci seen kaw, mën nañ leen traduire en justice. Waaye nag notaire, comme liggéey bi muy def dafa xaw a délicat, dafa xaw a jafe, yoon la nag ñu am genre protection, dañ koy woowee yenn saa yi privilège de juridiction, nañu xool ni ñu koy tuddee, waaye daal war nañu am benn protection boo xam ne dinañ leen permettre ñu mën a liggéey te liggéey bi tam leen exposé ba nga xamante ni mun nañ leen créer ay problèmes facilement, ndax liggéey bi tam yombul.
Ku wax nawet wax sibiru, waral nag kon bànqaas gi féete ci kër gi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi di ministère de la Santé. Ñoom nag fi mu ne nii ñu ngi ci taxawaay gi ngir rek ñaax askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax matuwaay yi ñu war a jël ngir mucc kon ci feebar bile di sibiru. Bokk na ci kon di jëfandikoo li di sànke, waaye itam boo yëgee aw tàngoor ci sa yaram rek nga daw seeti gaaw docteur, ak yeneen ci ay tegtal yoo xam ni xamal leen nañ ko ci bile gëstu bi yaa bi nga xam ni suñu ndaw di Gallo Daouda Sall defal nañu ko, ànd ak Omar Fall ci caméra bi.
Sibiru nekk lu mën a nasaxal nekkinu doomu aadama, dem sax ba mën ko faat. Loolu waral ñi ñu dénk wàllu xeex feebar bile tàmbali yeete gi ci fagaru, bokk na ci joxey sànke ngir mën a mucc ci li koy joxe.
Ministère de la Santé, à travers le programme, day joxe ay sànke fépp foo dem fii ci poste de santé, centre de santé, dans toute la communauté am nañ fa ay sànke. Sànke yi nag ñi ngi koy wecceekoo 100, kenn waru koo jënd. Xale yi ndaw yi nga xam ne dañu am moins de 5 ans, jigéen ñi warul yi, dañ leen koy may gratuitement. Ñi ngi door a génn ci campagne de distribution de moustiquaires boo xam ne tey Sénégal lu toll ak 6 million ci ay sànke séddale nañ ko.
Ci fàggasndiku gi bokk na ci test de diagnostic rapide. Lépp loo yëg sa yaram nga dem kër docteur ngir ñu saytu ko.
Nga xam ne mooy structure de santé bu la gën a jege, muy poste de santé wala centre de santé wala clinique, boo demee ñu defal le test de diagnostic rapide. Bu nekkee ne positif na, ñu jox la gratuitement garab yi nga xam ne mooy ACT yi, parce que boo toogaatee tuuti day xaw a compliqué te mën na laa faat.
Ci noonu lañu koy sàkkoo tamit ci daara yi. Coordonnateur bu programme national de lutte contre le paludisme di digle yenni pexe.
Ñi yore daara yi nañu fexe ba xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, bu guddee wala bu ñuy jàng, ñu fexe ba xool nan lañ leen di sàngee ak lii nga xam ne mooy sànke, parce que sànke yi mën nañ koo adapté, yóbbu ko ci tailleur, gën koo yaatal, boore ñaari sànke nga xam ne day yaatu, nga xam ne ndongo daara yi dinañ ci mën a tëdd. Di wax aussi personnel de santé bi, nawet bi bu ñëwee ñu fexe ba jël seen matuwaay yëpp ba lii nga xam ne mooy garab yi nga xam ne manqué wu fi, état def nag yëpp ay kéemtalaay kattanam ba lii di garabu suubare musta manqué. Population bi bu ñu ñëwee sur place ñu mën ko fa am ci nu mu gën a gaawee.
Fagaru moo gën faju. Programme national de lutte contre le paludisme amaloon toogaanuk waxtaan ngir gën a saytu jumtuwaay yi ñuy mën a teg ngir ñépp mën a mucc ci feebar bi. Li ci des mooy jëfee càkkutéef yile ngir ku nekk ci ñun mën a mucc ci loraange.
Gallo Daouda Sall, cant ngërëm ñeel na ko. Mbokk yi, rédaction bi di leen jaajëfal ci ànd beek ñun, waaye jaajëfal régie ci wàllu jàppandal gi. Ñu ngi leen di jox daje ci kanam tuuti à 21h incha Allah ngir seen émission Le Grand Entretien. Ñu war ci sekk ak waxtaan ak ki nga xam ni moo di El Hadj Malick Ndiaye bi yore kàddu kon kuréelu politique gi la di PASTEF. Léegi léegi kon mbokk yi dañuy delluwaat foofee ca Gambie, jox leen seen xaddatul juma ca kër Maam Habib Sy. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba ëllëg ak jàmm incha Allah.